Sall ngaar lam tor arwaar bu Guédé, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, di am mbégte, di am contentement bu baax baax si teew bu nga xam ni teew naa ko si plateau bi, di nuyu encore une fois toute la population sénégalaise, di rafetlu li nga xamante ni gis nañ réew mi di ko doxe, mu nekk doxin boo xam ne doxin bu am solo la.
Réew mi nan lay doxee?
Affaire lappi lappi jeex na ci réew mi. Parce que man j'ai tout réglé, y a aucun problème. Et alors?
Namoon nan la sax yow nag ci sunu plateau bii nag. Wax dëgg Yàlla ak li fi xew lépp.
Donc loolu c'est quelque chose de très important. Parce que umpale woo leen ni avant que bi may mujj ci plateau bi, yéen a ngi koy fàttaliku.
Gëj nga fi de.
Waaw, mais c'est parce que liggéey bi la, ci liggéey la nekkoon. Maintenant le travail est fini. Donc fu mu toll nii y a rien. Léegi jeex na. Liggéey naa li ma doon liggéey, parce que su ma demoon te defuma li ma war a def, damay am problème. Waxoon naa leen ko, j'ai tout dit. Et alors?
Ah, Sall.
Je suis à votre écoute, di nuyu Les gosses là.
Sall. Les gosses, fii ay gosses amu fii, fii ay kilifa ñoo fi nekk.
Mesurer ses paroles ndax 6 weer la fi des.
Vraiment.
6 weer yi nag dama koy doxal ba mu saf. Dama koy doxal ba mu saf. 6 weer yi dina wax si yéen xat.
Vraiment waroo.
Xam leen ni ngeen di waxee si plateau yi. Il faut ngeen xoolaat ni ngeen di waxee.
Déedéet, Sall.
Sall Ngaari, bul yóbbaale kenn.
Non.
Dem nga, bul yóbbaale kenn.
juróom benn weer yi, 6 weer yi dina mel ni ci yéen 60 at.
Jënd ma.
Mais moom mu leer leen. 6 weer yi du 6 weer yu nooy de. Nar naa saf.
Ndeysaan.
Baax na ba nga wàcc.
Waa.
Ça dépend ci dogal yi may jël ak ni ma koy jëlee.
Ba nga wàcc bañ daje fii ci rond-point.
Ak ni ma koy jëlee.
Ba nga wàcc Ma ne ba nga wàcc bañ daje fii ci rond point Liberté 6 bi.
Ba keneen ñëw.
Yaa wax loolu.
Ah, bañ daje fii.
Yaa ngi si 6 weer yi. Xoolal nu ngay waxee.
Mais président, dañ la doon laaj, bëgg dañoo avant nag ñuy dugg sax ci soldats yi nga xam dañoo war a dem Niger, bàyyi bi nga bàyyi nii ak ni nga war a def ak ki nga xam ne moom nga war a moo la war a remplacer fi mu ne instant bii métti na métti goo xam ne du lu bëgg nga wax ñu ci loolu ba pare.
Xëccoo bi tar na. Parce que parti bi aussi dafa nekk parti boo xam ne parti bu mag la, du parti bu ndaw. Parce que y a Amadou Ali et aussi ki nga xam ni mooy Ablaye. Et aussi Mam Boy Diaw et aussi Amadou Mame Diop.
Amadou Mame Diop.
Man xaw ma ni sax bëgg na moom, après la ñëw ne ma bëgg na. Ma ne ko Amadou yow est-ce que mu ne ma non, mun na après bon entraîné naa ko ne ko nooy campagne, mu ne ma wax na ma ne muy campagne, wax na ma après si laa xam ne ko xoromu la.
Daa sedd de.
Amadou may xoromu na. Xoromu La, di ngeen ko découvrir.
Xoromu na.
Donc ñooñu ñëpp nekk ñoo xam ni dañu taxaw tembe pour que li nga xamante ni bii moom la ñuy tuddee pour yor réew mi, te ñoom ñëpp maa leen tàggat, sama keppaar la ñu nàmpe. Li may def xam nañ ko, gis nañ ko. Te war nañ ko mun, war nañ mun a yor réew mi. Ku si mel ni Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak ki nga xam ni moom la ñuy wax Ali ak Amadou Mame Diop, ak tamit aussi Mame Boye, ñoo ñëpp nekk nañ ñoo xam ne nee nañ ma bëgg nañ. Maa ngi xool, maa ngi xool.
Mais
J'ai dit à Moustapha Niasse, Moustapha Niasse bi mu leen xoolee, testé leen ku nekk talent bi mu am, aay bi mu aay.
Bari nañ.
Moustapha da ma man ñi dañoo aay.
Ñoom ñëpp ay Mais li ma jaaxal Mais li ma jaaxal, président, mooy Amadou Ba ak ki nga xam ne rek moom moo di ki ci des jubóowuñu.
Xaw ma nu may tànnee.
Ñoom ñaar ñoom Waa Abdoulaye Daouda Diallo.
Moom Abdoulaye Daouda Diallo. Non, jubóowuñu. Loolu dëgg la.
Waa jubóowuñu te léegi nit ñi ngi def fi mu ne tey dégg nañ ni ñu ngi doon deman fi nga xam ne rek mooy kër ki nga xam ne moom moo di ministre boobu ki dëkkoon nekkoon maire Yoff bi.
Ñoom- Ah, Diouf Sarr. Diouf Sarr.
Voilà, ñu demoon fa waa doon waxtaan ni loolu mën na ne.
Way, xam nga jamono jiñ toll nii, macha Allah, alhamdulilah. Boo seetee parti bi rek la ñuy waxtaane.
Dëgg la, loolu am na.
Parce que boo waxul si Ali, yaa ngi ci Amadou, yaa ngi ci kii.
Parce que jubóowu leen ci seen biir.
Parti bi la ñuy waxtaane. Loolu dafa baax en politique.
Parce que jubóowuñu.
Parce que en politique, Abdoulaye Wade moo ma nampal si politique, dane ma fexeel ba ñuy wax si yow, parce que Abdoulaye Wade li mu créé woon, man créé naa ko.
Muy lan?
Man fexe naa ba am ñoo xam ni mun nañ nekk candidat. Loolu c'est quelque chose de très important. Am naa ñoo xam ni maa leen créé. C'est moi qui l'ai créé.
Waaw, d'accord.
D'accord, c'est quelque chose de très important et intéressant. Donc élection yi, boo seetee boor bële, daanaka kenn waxatul seen wax. Wala xam nga ñoom
Boor ban? Ñooñu dañ leen a dissoudre quand même, dañoo tas seen kii bi.
Mooy waa boor bee. Waa boor bee, xam nga léegi kenn xamatul nu ñu toogee. Parce que ñoom fi mu toll nii parti ba tas na. Fi mu toll nii xamatuñ fu ñuy teg seen tànk. Sa gala sa Sonko daanaka léegi rek. Fii ay weer fii ay weer gars yi fàtte ko.
Ah, yaa ngi doog a mën a wax kon turam bi ñu ko kiiwee.
Boo defee nga xam ne léegi dañuy commencé di tudd gars yi.
Ah, d'accord.
Loolu c'est quelque chose de très important. Karim mi ngi doon précipité, ma ne ko xaaral tuuti, bul dëgg ko. Parce que moo tax ba léegi moom bin bin. Khalifa mi ngi
Ah, Khalifa moom nee na heure boo wootee mu ñëw, mu ñëw.
Mi ngi ci diaspora bi di wëndeelu.
Ah d'accord, ñëw na. Ñëw na ba démb ñëw na sax. Vraiment, voilà. Ak xaaral ma laaj ko ci waa Niger yi nga xam ne soldats yi nga xam ne da leen a bëgg a yóbbu. Lu tax loolu, monsieur le président?
Lu tax loolu? C'est CEDEAO.
CEDEAO, kon CEDEAO kon yow ngay liggéeyal.
CEDEAO Si la bokk, kuréel la. Kuréel la koo xam ne dañ ko teg.
Mais Guerre, guerre.
Non, il faut arrêter de dire guerre, guerre.
Mais nag Guerre.
Il faut sauver le président Bazoum parce que am na loo xamante ne bi jaaduwul. Et les coups d'état, c'est pas sérieux quand même. On est en Afrique.
Mais yow war ngaa dugg ci loolu, président.
Mais il faut ñu dugg si parce que mënuñu si ñàkk ba ñu dugg. Parce que il faut régler le problème, parce que sinon le courant de Paris va couper. Il faut régler cette situation. C'est une catastrophe. Paris avait des problèmes d'électricité pendant des jours. C'est parce que l'uranium bi nga xam ne moo war a leeral France. France bu ñu demee bay taal ay sondel, c'est pas sérieux quand même. Lan la wax di xam naa toj toj.
Fu ko dara kay moom da lay déglu de.
Am na lu mu wax dafa rëcc.
Boobu rëcc na la.
Échappé na.
Ay ca xam naa président, jërëjëf. Ma ngay wax courant bay coupé ca Paris.
Waaw.
Boo paree rek nga bàyyi xel ni fii ci ñuy enregistré ci studio Alaaji Lamine Niass, Sa Ndiogou wut na groupe ci kaw.
Loolu seen fusible yi.
Waa, da ngay déglu ma wax la rek. Waa, da ngay déglu président.
Dem leen jëndi fusible.
Waa président, da nga may déglu. Waa président, déglu ma rek, ma àggale sama laaj. Dama ni comme yaa ngi wax courant bay coupé fële.
Waaw.
Courant bi coupé ci Sénégal tax na Sa Ndiogou wutub groupe bàyyi ko fii pour émission yi ñuy def bañ a takk.
Fii courant bi dafa doy ba lakk seen fusible yi.
Waaw, d'accord, léegi c'est bon. Waaw, léegi man lii laa lay laaj, président.
Lii la.
Amadou Ba mi ngi Kaffrine, mel ni ku ne ci campagne lii.
Waaw.
Waaw, loolu.
Léegi lii bu ñu demee ba nangul ko ku nekk ci sa waa ci sa kër.
Waaw, loolu yoon la.
Te fii opposition bi ñu barricade seen siège yi. Fu ñu dajee ñu dàq leen. Léegi may laaj ndax Ablaye Wade mi ngay wax.
Démb la.
Ndax Ablaye Wade mi ngay wax ne moo la jàngal. Ablaye Wade lii la fi bàyyi woon.
Nii la ma doon def.
Ah.
Koj.
Mais Ablaye Wade musul tëj sa siège de.
Non, koj nañ ma. Koj kojaa koj.
Waaw, mais dama ni lii fu mën a amee.
Guddi koj lii mooy système.
Ablaye Wade leen la doon da lay ana seen nit da la laajoon ana seen
Ablaye koj Non, koj nañ ma.
Waaye léegi lii laa lii nga mën a bàyyi.
Koj ñu xeex.
Ma ni président, lii nga mën a bàyyi caravane la lii. Te Sonko caravane fee jëm si Dakar léegi nag.
Ñu tee ko ba xool.
Waaw, mi ngi nii.
Les caravanes sont pas les mêmes. Caravane
Yow lii mbooloo mu bari na de.
Dafa bari, mi ngi nii, dafa bari.
Jàmm la. Jàmm la, macha Allah.
Ah, caravane jàmm.
Président, sa temps jeex na.
Sa temps jeex na loolu, yaa ngi ci juróom benn weer yi de, xamal nooy waxee.
Juróom
Mu koy yor ba mu saf saf.
Ale jërëjëf.
Dëkk bi ba mu leer. Moo xam ne du ma ko nangu de. Xam leen ni ngeen di waxee. Gis naa leen keroog encore may wax ngeen di sitting di wax naan libérer Cheikh Bara, il faut arrêter.
Ah, mais loolu dañ ko war a wax.
Il faut arrêter ce Parce que libérer Cheikh Bara, il faut arrêter ce genre de choses.
Mais loolu dañ ko war a wax nag. Mais nag loolu yow dañ ko war a wax sax yow tamit nag, monsieur le président, parce que ki nga xam ne moom moo di
Lu tax ma siy wax? Fii la taxaw fii di def fii émission.
Naan lan?
Cheikh Bara lu ma waxul amul.
Ni lan?
Cheikh Bara lim la ñaanal lépp.
Boobu Ma ne
Cheikh Bara lim la ñaanal lépp waxal lu baax.
Cheikh Bara wàccee kaamil ndax réew mi.
Ndeysaan.
Cheikh Bara rendi ay gàtt ndax réew mi. War na koo def nii ah.
Réew mi.
Cheikh Bara, waaw, Cheikh Bara gis loolu.
Ma ne ma ne.
Nga woote dialogue mu ànd ci. Te
Waaw, nga woote dialogue, Cheikh Bara ànd ci.
Ba pare daal ni Ousmane Sonko wuy jël.
Ah.
Loolu moom sama jour.
Ñëpp naan yow lay liggéeyal, ñu naan moom mu ni Ousmane Sonko demal wuy ji dialogue bi, ñëpp naan yow lay liggéeyal.
Wallaay Azim.
Adji Sarr mu ni ko demal demal nga wuy ji tribunal.
Dëgg la, dëgg yàlla. Wallaay Azim.
Ñu naan yow lay liggéeyal, nga def ko nii.
Pare ngeen.
Waaw.
Cheikh Bara si boppam laa la wax.
Waaw.
Ak yéen ñii di wax ñi.
Ñun.
Juróom benn weer yi jeexagul. Xam leen ni ngeen di waxee. Réglé leen seen bopp. 6 mois dina mel ni ci yéen 6 ans.
Moo yow may ñu. Jërëjëf monsieur le président, jërëjëf monsieur le président.
Six mois yii. 6 mois yi gisagu leen dara ci soble bi. Pomme de terre a ngi ñëw.
Waaw, jërëjëf. Ak ki nga lii di waaj a ñëw nii. Màggal gi Ak màggal gi di waaj a ñëw sax.
Nawe sax day yokk nawe. Nawe, yow xam nga nawe.
Waaw, ak carotte.
Benn carotte, benn nawe.
Jërëjëf Sall nga lam daar waa Bourguédé.